Man jàpp naa ne tamit dafa bokk ci faux débat yi. Ndax troisième mandat, bon, troisième candidature président de la République. Man dama gis ne président ci boppam moo ko tëjal boppam. Benn, moo ko tëj ci constitution bi. Moo ko tëjaat ci kàddoom. Man day moom laa dégg sama nopp ci làmmiñam mu wax ne li xewoon 2012 laa bañ mu xewaat. Moo tax ma bëgg def ay réforme. Nga xam ne bu njëkk dañ doon wax ci président Ablaye Wade 7 ans yi mu njëkk a def bokk ci 5 ans yi mooy compte. Mu ne loolu pour mu jeex dama bëgg a close débat boobu. Loolu ci làmmiñam laa ko déggee. Bi mu demee ba 2019 moom mu wax ne man bii ma toog 7 ans bii ma toog mooy sama benn. Su ma askan wi wóoloo ba falaat ma, 2024 mooy sama ñaareelu mandat, jeexal naa ci, pare naa ci. C'est-à-dire kon loolu lu jeex la, te bi mu koy wax mi ngi sukkandiku ci ay texte constitution. Bu ñu ñëwee ba heure bii nag ñuy xel ñaar di wax naan ka war na koo def, waru koo def, man bokkuma ci ñi koy déglu pour mu wax ne da koy def wala du ko def.
Waaw, léegi Am na lu ma la bëggoon jox.
Bokkuma ci. Waa.
Dañuy faral di seetlu ñi ne ko mënoo koo def te bokk ci partem, da leen génne parti bi wala mu nangu ndomba tànk bi mu la joxoon.
Ndomba tànk yi.
Ñi ne ko mën nga ko def, mu ngi leen bàyyi di wax ba bu ci mujjee tey am na directeur société bu génnaat wan ko ni mën na koo def. Am na sax ñu dem ba yegg ci baatu dañuy weñ loxoy président. Xam nga loolu wax yi sax manque de respect.
Manque de respect.
Président nga ne dañuy weñ loxoom. Waaw, président di dégg kàddu googu noppi.
Waaw, loolu mooy wane ne wax ca gàdd ga la ko déggee.
ndaw nag lu mu wax rek Waaw, gàdd ga la ko jëlee de.
Waaye bokk na ci li ko waral mooy dañ koy laaj loo xam ne moom amu ci xalaat. Man damay dégg ñuy wax ñaar: président na ci wax wala conseil constitutionnel dong moo ci war a wax. Man dégluwuma ci conseil constitutionnel, dégluwuma ci président de la république. Loi bi wax na ko ba noppi, jeex na, c'est fini, amul ku ci amati xalaat. Su fekkee bëgg na ko nag, waaw, bismillah, parce que ñim àndoon ak ñuy xeex loolu ñi ngi fi ba léegi. Mais daal li ma wér te wóor mooy bu ko bëggee defi du yomb. Su fekkee jaral na ko mu faat ay bakkan, bismillah. Bu ko jaralee mu tuur ay deret, bismillah. Bu ko jaralee mu yàq ay alal, bismillah. Mais troisième mandat, man crime laa ko jàppee ci réew mi.
Allahu akbar.
Crime la.
Wallaay ndeysaan.
Loolu laa gëm.
Léegi ci affaire Pape Alé Niang.
Waaw, affaire Pape Alé Niang tamit maa ngi naqarlu bu baax le fait que ñu teg ko loxo. Jàpp ma ne li ma gis mu wax mën nañ ko ci dugal kaso, wala même buñ ko ci dugalee kaso, buñ ko fa dugal moom kese. Ndax man bi ma xëyee gis naa journaux yépp titré la xewoon ca bureau gouverneur.
Ca bureau.
Ca bureau juge ba.
Juge ba.
Su fekkee li mu def du yoon, nañu topp tracé bi. Ñi ci wax ñëpp ñu tëj leen. Su fekkee mënuñu def loolu, nañu ko bàyyi mu génn. Ñaareel bi ci des, man gis naa coowu armée yi bi mu fi génnee, la même chose, parce que loolu secret d'état la, n'est-ce pas?
Waaw, te journaliste bi ko génnee nga fi.
Te bokk Si bokk na ci lu mën a yëngal am réew. Dama gis ne Pape Alé dafa bokk ci ñi nga xam ne li muy wax arrangé wu leen. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Sénégalais yëpp xamoon nañ ne Pape Alé mii dinañ ko mas a jàpp. Benn problème lañ am: kañ la ñu koy jàpp ak nan lañ koy jàppee. Mais ku waxal Yàlla dong, heure boo ko xoolee da nga ne kii dinañ ko sàkkal pexe. Te loolu mooy li garaaw nag. Su fekkee réew mi booy wax loo gëm te neexul nguur gi, ñu ne kii léegi nu jàpp ko te defoo dara, nan lañ koy jàppee ak kañ lañ koy jàpp, mais ñi ngi ci ay tànkam. Loolu pour man réew mu tege ci aw yoon du ko def.
Jërëjëf. Léegi ñu dikk ci mujjantalu ponk bi. Est-ce que bokk nga ci ñiy xaar procès bu jub?
Waaw, bii mooy deuxième occasion boo xam ne gis naa ne sunu borom may na ko justice su Sénégal, may na ko état wu Sénégal pour ñu defaraat, ñu rectifier lu bare. Première occasion bi moo nekkoon li xewoon ca gendarmerie bi ndaw si defee plainte bi, yóbbaale certificat médical am. Ñu xool certificat médical bi, gis ne li ndaw si wax ne dañ ko tëddee tey, loolu amul. Loolu occasion la woon ñu yemale woon fa procès ba. Mais malheureusement gisuñu woon loolu, ñu avancé. Bi ñu avancé, gis nañu la mu jur, ñu jàllale ko ci procureur, mu jàllale ko ci juge bi def wàllu instruction.
D'instruction bi.
Mu jël 14 bakkan.
Wallaahi.
C'est trop. Benn bakkan sax ëpp na.
na leen Yàlla yërëm. Wallaahi.
La zawalu dunya ahwanu ala Allahi aw inda Allahi min qatli mri'in muslim.
Wallaahi.
Yonent dane nga këpp ab univers boo xam ne doomu aadama bokk ca. Univers u lëmm, waxuma ay magasin, waxuma ay kër. Univers u lëmm nga këpp ko ba lépp yàqu, bien ya fa nekk, ressources yëpp yàqu. Mu ne nga yàqu loolu moo gën a oyof ci Yàlla nga faatal ko benn bakkanu jullit. Ñun ñi tegale 14 bakkan.
Avancé jéggi loolu première partie. Ñu amaat chance su deuxième partie bi tey, juge booba Yàlla def mu génn àddina. Beneen juge ñëw toogaat ci fauteuil bi mu toogaat. Ñu andilaat ke beneen rapport d'enquête boo xam ne enquête interne la ci biir gendarmerie. Bu révélé waat ay choses yu bare yuy wane ne mbir mii dafa rax. Li rapport bi wane laa wax de. Li ñu ci wax mooy mbir mi ay nit ñi ngi manipuler dossier bii. Juge bi amaat chance loolu tegewaat ci loxoom. Ba fii mu ne nii, amaat na chance su procès bi yem fi. Am na kàttan googu moom tey bu ko neexoon. Procès bi yem fi, du faataat bakkan, du jëlaat alal. Mais est-ce que viol toll na noonu sax? C'est-à-dire bu demoon ba am. Même bu amoon. Est-ce que topp benn viol jar na ñu rey ay bakkan yu bëri pour ñu justifier que ne viol am na? Mais tollu ko.
Ah côté bu dee pour justifier bi mën naa ci ànd ak yow, mais ku ñu violé nag war nañ mën a leeral puisque honneur am la ñu laal.
D'accord naa, mais bu ñu koy leeral ba leeral ga nar a jël ay bakkan. Kon man dama gis ne procès bi mënoon na jeex depuis bi gynécologue bi waxee ne ndaw si kenn tëddewu ko ci waxtu yi mu wax.
48 heures.
Man jàppoon naa ne boobu la procès bi jeexoon. Léegi nag dégg naa dañuy def ay test ADN.
Jërëjëf.
Test ADN dëgg la, nee nañ preuve scientifique la. Mais certificat médical preuve scientifique la. Certificat médical bi doo dégg ñu koy waxtaane sax. Dañ ko zappé. Te man gis naa ne mooy élément bi gën a rëy ci mboolem li ñu dajale yépp. Li Adji Sarr wax, Ousmane Sonko wax ko, avocat yi wax ko, man yooyu yëpp certificat médical bi ma gën a doy loolu.
Jërëjëf, dinañ ci ñëwaat.
Médecin bi ko def bokkul ci benn parti. Du politicien. Te dama déglu ay docteur ñoom ñu seedeel ko ne ku dëggu la, ku maandu la, ku ragal Yàlla la. Dëggoom sax daf ko xañ ay privilège yu bëri yu mu waroon a am. Kooku bu demee ba wax ne ndaw si ñu ko indil ne ko dañ ko tëddee tey ci guddi gi. Mu ne moom amul lenn lenn luy jege kanamam luy wane ne dañ ko tëggee, pour man boobu lañ ko waroon a rocc dugal ko fële.
Ba pare wane ne tamit ñàkk na ndawam. Ca ñàkk yu njëkk ya, waaw.
Si bu yàgg.
Kon dinañ ci ñëwaat.
Encore dossier Kaliphone Sall bi ñu wanee ne ndaw si di wax ne dañ ko violé.
Certificat médical bi nee na lii, waaw.
Certificat médical bi bi mu ne tëddewuñu ko. Ci saa si la ko gendarmerie rocc. Léegi lu tax rocc wuñu bi?
Waaw, ñu ne ko léegi daal dóor ak gaañe lañ la toppee. Kon dinañ ci ñëwaat.
Voilà, vraiment.
Puisque lii may dégg da geneen wàll gi dañ naan thèse complot moo gën a wóor. Geneen wàll gi ñu ne la test ADN bi na ko def ji. Puisque da ngay dégg sax si seen wax dañ naan la 14 nit tuur nañu deret, moom ñu laaj ko tuuti ci deretam mu ne du ko joxe. Te 14 nit tuur nañ deret ndax moom.
Seen deret, d'accord.
Waaw, mu ñu baax.
Li am solo nag mooy man jàppuma ne Ousmane Sonko moo war a indi ay preuve. Ah, ñun de jànguñu loolu ci.
Mais est-ce que du test ADN mën na génne preuve?
Waaw, mais test ADN su fekkee mën na génn preuve tamit mënul weesu ay preuve scientifique. Mais preuve scientifique yi am na, mooy certificat médical bi. Man li ma jaaxal sax, dama jàppoon ne wax dëgg Yàlla man bi ñuy wax ne Sonko na jàkkaarloo juge beeg yépp, yàkkamti woon naa ñu jàkkaarloo moom. Mais wax dëgg li ma doon séentu man mooy bu yegsee ñu tegal ko document ne ko lii nga def ak lii ak lii, lii lañ la wax ak lii ak lii ak lii.
Gars yi chargé ko.
Ñu chargé ko. Man loolu laa doon xaar, mais bi ma déggee mu wax ne ñetti question dong la ñu ma laaj. Ma déglu journaliste yi ne ñetti question dong lañ ko laaj.
Am lu mat ay juróomi journal sax.
Te dégguma ñoom ñu weddi loolu, waaw. Dégguma ñu weddi ko. Man dama jàpp ne ginaar sax ku ko rayoon, non, bureau juge bi mënoo fa def nag wax dëgg 5 minutes. Ginaar jàmbur boo ko rayoon, vraiment jàpp naa ne procès bi dina ëpp loolu. Ñaareel bi ci des mooy su fekkee tuumaal nañ ko ne dafa violé xale bu jigéen bi. Alquran moom dafa ne fa id lam yatu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kaadibun. Ñi wax ne diw dafa njaaloo te andi wuñu ay preuve yuy wane ne njaaloo na, mu ne ñooñu ay fenkat lañu ci Yàlla.
Andi wuñu ay preuve.
Même bu leen nit ñi joxoon dëgg ci Yàlla moom fen nañu. Alquran waxaat nag ni inna alladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam ya'tuu bi arbaati shuhada fajliduuhum 80 jalda.
Yaa jànge woon firil.
Suñu boroom nee na ñi nga xam ne dañu joxoñ nit baaraamu tuuma ne diw njaaloo na, waxaguma sax viol bi, njaaloo na rek, mu ne te andi wuñu ñeenti seede, ñeenti nit, waxuñu kenn nit ne maa ko gis, ñeent ñu ñëw taxaw ne ñun ñoo ko fekkee, tëdde na ko.
Sunu borom nee na ñooñu nanu leen caw 80 yar, 80 coups lañ leen war a caw. Ci wax gin ko wax. Donte gis nga ko ak sa bët, yow yaa ko fekk mu tëdd ak ndaw si, boo ko waxee te amoo ñeent ñu la accompagner, yow dañ la war a caw yaru yoon. Maanaam dañuy walbati dossier bi, chargé la ko, yow mi doon topp, yow la ñuy toppaat léegi.
Waaw, te foofu dafa am lu fa sew. Adji Sarr, soxna Adji Sarr, moom ki mu nekkandooloon sax ñuy maase Sonko, moom dàq na wax ji mu wax.
Kii waaw, xale
Jëkkër yi ndaw si mu ngi woon ci kër gi, dàq na ko.
Sa fa newoon. Waaw, dàq na ko.
Ndaw si dàq na ko. Ñoom ñeent lañu, waaye ñett ñi moom kenn topp ko ci.
Ñëpp dem.
Waaw, foofu Waaw, dafa nekk lu doy waar.
Loolu rek dafa daaneel dafa daaneel waxu ndaw si. Moo tax gis nga l'islam bi muy tëral ay seede yu jafe, loolu la ci jublu woon. Mooy du fu waay jógee rek yëkkati lu la neex teg ci deru nit. Après daan na ko acci dama indi preuve yi wane ne defoo ko. Mais sëñ Diallo, loolu xel sax nanguwu ko. Ñu waxante dëgg, c'est-à-dire
Mais léegi ay preuve scientifique de, dama dégg yéen sànq ba tey ngeen koy tudd ci wàllu diine tamit. Est-ce que ay vidéo, ay enregistrement, ay affaires yooyu, est-ce que kooku dina apport, dina nekk ay preuve?
Non, bu doon ci diine moom, même boo indi woon vidéo bu ñu gis nii ñoom ñaar ñuy tëdd, charia da koy dàq. Audio du preuve, vidéo du preuve, photo du preuve ci diine.
Ah, te ñu xàmme ñooñu, xàmme leen jaxaran ñoo ne nii.
Wa mais loolu wérul.
Kon loolu lañ
Fii mu ne nii tey ci àddina egg nañ foo xam ne appareil, waxuma nga monter nit, mën naa yor appareil boo xam ne application bi ci nekk, man su ma la photo nii yaramu neen lay photo. Da ngay solu ba pare, mais su ma la tiimalee photo bi, su ma tiiree, da lay simmi ba nga set.
Wala nga mel ne ku ñu tëj kaso.
Mën naa jël ñaari nit, ma fexe ba boole leen ci benn application, ma summi leen ba tëral leen. Moo tax sharia bi muy wax ne vidéo, photo, vidéo, audio matuñu seede, xamuñ woon ne nit mën na manipuler loolu ba ut ci seede.
Jaajëf. Kon matu sariya.
Preuve scientifique daal laa gëm ne li ca gën a wér mooy ndaw si nee nañu tey ci guddi lañ ko tëddee. Nu yëkkati ko tey ci guddi, indil ko docteur bi. Docteur bi indi jumtukaay yi, xool ko ne kii kenn tëddul ak moom. Man jàpp naa ne booba la mbir ma jeexoon.
Jërëjëf.
Wallahi bu ñu defaatee test ADN, du jeexaat, man maa la ko wax.
Waaw.
Suñu bëggee nag.